Saf kenn du la ko wax ndax kooko ma ca ko xam ñi naan kii.
Co sama gars yi, partagé leen li may bëgg a wax ne la mu saf ka ko macca ko mën a xam. Moo tax ma ne ko Cheikh Ndiaye yaa xam la muy saf. Fatou Gueye ak Cheikh Ndiaye ñii ñoo war a amal seen mariage. Kañ lay doon? Nee naa ko jeudi la 11 août la war a doon. Di ko yëgal xarit, am di jàmm, mbokk ak dëkkandoo, bàyyiwuñu kenn. Ku lim da ngay juum. Xale baax, garmi garaat, jongo may judduwaale, xale bi abul juddu te abul taar, yàlla na sa sëy bi. Ma ni ko Fatou Gueye nag bu xewlee àdduna xewle, Fatou Gueye bu xewlee Sénégal xewle. Ndax kat Fatou Gueye, ni ma leen ko waxee, nee naa leen jongo may judduwaale la, xale bi ami mbokk te nga xamante ne bii jëkkëram da ko nopp ba mu bëri jom, kookoo war a def mariage am bu riis bi nag. Kon nag mbokk yeeg xarit yeeg am di jàmm yi, bés bi nag ñu ngi koy yëgal suñuy doomu baay, di ko yëgal suñuy doomu yaay, xarit, am di jàmm, mbokk ba ci dëkkandoo. Fatou Gueye bàyyiwul kenn. Kon ku dégg communiqué bi, jàppal mooy sab woote. Cheikh Ndiaye ne ma may, Cheikh Ndiaye ne ma bés boo gis day fay bis mbaa muy leble bis. Kon nag jeudi le 11 août maay borom. Cheikh Ndiaye, loolu kenn laam-laame wu ko. Yow mi fekk li ñëpp bëggoon nga jël ko. Kon nag yàlla na seen sëy bi barkeel. Bés baa ngi noonu. Cheikh Ndiaye nag mi ngi woo ay doomu baayam, di woo ay doomu yaayam, xaritam yi, am di jàmmam yi, bàyyiwul dëkkandoom yi. Bés baa ngi noonu, jeudi le 11 août lay doon. Bu kenn yëguma woon date bi, ndax kat Cheikh Ndiaye ma ca mbaax ga, Cheikh Ndiaye ma ca gore ga, Cheikh Ndiaye mi nga xam ne ku mu séqal teraanga xam na ngorom moo yéwén gore. Cheikh Ndiaye moo war a def mariage am digganteem ak Fatou Gueye. Cëm xale yu pare yaa ngoog. Moo tax ma ne ko ana noon yi tey de rus ngeen. Fatou Gueye ngoo ko, nee naa ko Fatou Gueye rek, xale pare, xale garmi garaat, xale jongo may judduwaale, borom mbokk yu baax yaa ngoo ko. Nee naa ko borom yaayi garmi yee xewle, borom mbaayi garaat yee. Moo tax ma ne ko kenn du moom ci mim réew. Bés baa ngi noonu.